Waaw, kon mi ngi noonu, ngeen taamu ko di ci yónnee di ci jot. Gannaaw ba boutique La Solution mi ngi en face Walfadjri, même bu ñu nekkee ci koor gi dañuy liggéey comme niñ ko doon defee, incha Allah, ndax li ñuy jaay lenn du ci changé ci doxalin. Ki dee ki jafe ki bu dee ki wéradi mën na ko jël ci anam yi nga xam ne itamit moom la ko doon jëlee rek, ndax bu dee ndoxum siti meeg hémorroïde beeg néew kàttan beeg yeneen yu ni mel dinañ ko lim. En tout cas daal boutique baa ngi fi, incha Allah, pour toujours.
Ñoo man si tawat yi réew mi ak bitim réew ñoo ci man liñ lay jox si kàttanu sunu borom. Boo ko defee ni ñu la ko waxee, liñ la si wax mooy liy doon lu am ndoxum siti mu lay faj ba nga wér si kàttanu sunu borom.
Ay saa nga ca kaw ba léegi ngaddal leen ma ko, nee ko mu bàyyi li muy changé. Am nañu hémorroïde.
Ci muudu la, man gis naa ko, hémorroïde bu lay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla.
Estomac.
Estomac, ñëw leen jël si ko, ndax koor gi lay man see jeex tàkk.
Asma.
Asma it bu lay faj ba nga wér si kàttanu sunu borom.
Ballonnement.
Ballonnement, ñëw leen ngeen jël si ko.
Tànk yi xar.
Tànk yi xar wala ay góom am na fii si bitigu solution.
Mag wala xale buy saw.
Mag wala xale buy saw fii la am si bitigu solution li koy saafara.
Ah d'accord, moo gën.
Yéen da ngeen di plané rek, yow sooy bu tëjoon na publicité bitigu solution bi ngeen delluwaat ci.
Déedéet. Kalpe alaaj ne ko fi tey de. Kalpe Déedéet, dajale wu ma de, damaa wane ni.
nga dajale yëpp. Dégluwaata.
Déedéet, dajale wu ma yëpp de. Damaa ji.
Hélas daa génnoon. Hélas daa génnoon.
moom mi moo génn.
Déedéet alaaji, yéen commenté nañoo ba xam.
Hélas bi nekkutoon.
Dugguñu fa woon de.
Kalpe bi laay aw si duus yi rek ñëw.
Dugguñu fa de. Ñu ngi doo kii de. Góor gu néew kàttan.
Fii la am si bitigu solution, bàcc mu leer naññ, bitigu solution la am.
Karaw guy dagg di ruus.
Waaw, loolu dakk na ak bitigu solution.
Raay mu sedd.
Guyyu am na fii si bitigu solution.
Li nga xam ne nag moom mooy fas gi lay tàqaleeg wanni xoox ak bënnu yaram.
Waaw, yow mi nga xamante ni da nga am doom di bañ di nef, si kàttanu sunu borom boo ñëwee jël ko defee ko ni ñu la ko waxee, si kàttanu Yàlla da nga tàggoog moom.
Ballonnement.
Waaw, am na fii si bitigu solution.
Ngeen mën na jot boutique La Solution 8 heures bu ñu xëyee ba 16h30 incha Allah mën ngeen a ñëw. Ay numéro téléphone am 78 426 66 77 wala 75 630 50 50. Même bu ñu wàccee dañuy fay téléphone yi nag, 8 heures la ñuy taal téléphone ba 16h30. Bu 16h30 jotee ka fa nekk da koy fay. Mën ngeen a woote ci appel normal que mën ngeen a envoyé seen ay audio incha Allah, commandé fu ngeen mën a nekk dinañ leen ko indil. Bu dee bitim réew na ngeen xool noonu ci bas écran bi, mbooleem rek garab bu ñu fi lim, bu ngeen wootee foofu ñoom danañ ko am.